Loolu bàmmeel nañ ma génne fu ko Yàlla wax ci alxuraan te ñaari malaaka dañuy ñëw fekk la fa di la dóor rek di la lii boo jaamul Yàlla.
Kon daal da nga jàpp ni ay mbugalu bàmmeel yi ñuy wax ak yooyu yëpp amul.
Nañ ma génneel ci alxuraan fan la Yàlla ne boo leen deewee ay malaaka dañuy ñëw ci seen bàmmeel yi di leen fa mbugal ba yawmal xiyam. Te Yàlla ni biir bàmmeel boobu ruu nekku fa, ruu yaa nga ca Yàlla, la fa nekk karkaas la, day nëb day seey.
Ba léegi imaam ñu dellu si ndax kii it mbokk mi it dafa mel ne ci wootekat yi la bokk. Léegi nag fu muy woote jëmale loolu moo jara wax, ndax day am ñu woote jëm ci Yàlla, am ñu woo xam ne ñu woote jëmale ci seytaane. Kon kii it ci wootekat yi la bokk, moom itam siiw na ci internet bi lool Sénégal, ku ne gis na ko, mi ngi ci daana na ci télé yi, léegi mi ngi ci TikTok bi, mi ngi def ay émission daal ci dégginam moom doonte la fa ja ci ñiy sukkandiku ci xel ci lépp daal ak di wax ni nangam nekkul ci alxuraan, bokk na ca la mu wax nee na mbugalum bàmmeel amul fenn ci alxuraan, kon kenn waru ko gëmloo nit ñi. Waaw, loolu leen la ci waxam rek, waaye siiw na ci waxam daal. Xëy na bokk na ci ñi nga xam ni ku mel ne Cheikh Mbacke Sakho wala ñeneen yóbbaale nañ leen, waaye dama jàpp ne sax moom moo gën a radical, ndax xëy na moom xam-xamam jëmul ci diine, waaye daal li muy gën a woote mooy nit ñi nañ jëfandikoo seen xel te buñ nangoo jëfandikoo lu dul seen xel. Bokk na ci waxam ji it loolu, kon muy mbugalum bàmmeel amul, nit ñee ko créé ndax amul ci alxuraan, te lu amul ci alxuraan amul. Léegi nu ñu mën a def léegi ba wootekat yii jëme ci seytaane ñoom itam ñu dox seen digganteeg li ñuy def, ndax ñoom itam ay wootekat lañ. Tey kàddu yooyu looy yii mu yëkkat loo ci mën a laabire jullit yi nga xam ne ñoo lay dégg, tey ñoom itam xëy na lii ëmp seen bopp, ndax bu nee mbugalum bàmmeel amul ci alxuraan, ndax lu amul ci alxuraan jullit bi da ko war a jëfe. Ñu ngi jégalu, xam naa waxtu wax ji sax gudd na laaj bi, waaye nag daa mun woon a ñàkk ñu leeral.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Waa kii tamit waa ji nee na ku ko mën a indil ci alquran luy wane ni mbugalum bàmmeel am na, ndax nit ki buñ ko suulee karkaas la rek, ab karkaas nag moom boo ko dugalee ci biir suuf foofu ru amu fa, kon mbugal nan la lay mbugal ci biir suuf? Maanaam kii moom ahadul munxarifin al aqlaaniyin, ñi nga xam ni ay munxarifoon lañ di ay aqlaaniyuun. Aqlaaniyuun nag moom ku ci mel ne bokk na ci seen sëriñ si actuellement nii, actuellement ñiy dund ci kaw suuf, bokk na ci munxarifin yi nga xam ni aqlaaniyuun lañ, bokk nañ seen sëriñ mooy Mansour Ali Kayaali. Mansour Ali Kayaali bokk na ci sëriñ si ci ñi nga xam ñoom duaatun ila dalaala, duaatun ila dalaal. Léegi nag waa jii di wax nii sénégalais bi moom jàppuma ni dafa jóg pour am intention pour réeral nit ñi, wante ci ñàkk a xam gu tar la nekk, maanaam ci ak réer gu lëndëm lay feey di wax. Kon kooku dañ koy ngantal te xamal ko, dañ koy ngantal te xamal ko. Maanaam kii di wax nii ci ñàkk a xam, ci réer ak lëndëm gu tar ndeysaan ci la nekk di ci feey. Léegi nag farata la ci ñun ñu xamal ko. Buñ ko xamalee ba pare mu continuer ci naan gëmuma loolee, bu boobaa nag weddina Yàlla ak yonentam ba, weddina nas qur'aani, weddina nas nabawi. Ñi nga xam nag ñoom dañu ku ci mel ñoom Mansour Ali Kayaali, ñoom xam nañ bu yàgg yàgg yàgg, ñoom xam nañ bu yàgg yàgg yàgg, wante dañoo féttéerlu lànk. Seenu féttéerlu moo leen yóbbe ci ñuy woote jëme ci caaxaan. Kii nag la muy maanaam ñay woote jëme ci caaxaan, kii ma nga cay woote wante yëgul ni moom ci ay caaxaan lay woote. Kon dañ ko war a xamal, parce que moom pour moom nit ki buñ ko suulee ci bàmmeel bi, pour moom ca bàmmeel boobee fa lañ koy mbugale, ci biir bàmmeel ba nga xam ne ay nit a ko gas, pour moom fa lañ koy mbugale wala fa lañ koy xéewale. Yow ab bàmmeel boo xam nit a ko gas, bàmmeel boobu nit sax da caa xaj, ñaari nit xajuñ ci, waxuma ak ab malaaka. Boo yaakaaree nit ki Fañ koy laaje wala fañ koy xéewale, fañ koy wala fañ koy mbugale ci biir bàmmeel bi ñu gas la. Bu fekkente ni loolu nga yaakaar, kon xamal ni yaa ngi jël sa loxo di ko dugal ci ab taal te yëgoo ko. Déedéet. Maanaam jullit bi, par exemple, jullit buy génn àddina, jullit bi buy génn àddina ak yéeféer bi sax, maanaam nit ki buy génn àddina, malaako yi koy jël si, yeneen ci moo ñu wax lii de ci xadisu Bara ibn Azib, muy xadis bu kenn werantewul ni wér na. Maanaam malaaka yi buñ dee doog a ñëw, day malaaka yi dañ koy dànd lu tolloog fa gis-gisam yam, te pourtant mi ngi ci biir, mi ngi ci kaw lalam. Loolu kon ban place la? Place boobu Yàllaa ko xam, kooku ci aalamul xaybi la bokk. Kooku moom nit ki foog mu àgg ci rek soo koo xam. Barzax fan la? Yàllaa ko xam, kenn xamul ban place la, ci kaw la, ci suuf la, wala fu mu nekk xamuñu ko. Waaye xam nañu ni àjjana moom ci kaw la, safara mi ngi ci suuf. Loolu moom Yàlla subhanahu wa taala wax nañ ci Alquran, yeneen bi leeral ñu ko ci sunnaam. Léegi nag bu heure boo jàppee ni nit ki fañ koy laaje, malaaka yi buñ koy laaj wala buñ koy xéewale bu dee jullit, buñ koy mbugal bu dee yéeféer, loolu nekkul ci bàmmeel bee nga xam nit ñee ko gas. Ndaxte bàmmeel ba yaram wañ fa dugal, nga xam ne yaram bu amoon góom wala yaram bu xees wala bu ñuul, yaram booba yaramu àddina la, jeex na xalaas, boobu yaram pare nga ci. Boobu yaram du moom la ñuy mbugal wala moom la ñuy xéewale. Boobu yaram xéewalu àjjana xajul ci boobu yaram woowa, xaju ci. Mbugalu safara xajul ci yaram booba. Kon feneen la ruu, maanaam beneen yaram ak beneen ruugi ak beneen yaram foofa ci aalamul xaybi la, aalamul xaybi. Léegi nag mu des nag, mu dafa war a laaj fan la ñuy mbugale nit ki ak lan mooy tegtale ni nit ki, nit kooku ñu ngi koy mbugal. Loolu la rek, fan lañ koy mbugale ak tamit lan mooy tegtal ni ñu ngi koy mbugal. Loolu mooy laaj bi ci Alquran ak ci sunna. Amma ci Alquran, Yàlla nee na: wa mimman xawlakum min al a'raabi munafiquuna wa min ahli almadinati maradu ala annifaq laa taalamuhum naxnu naclamuhum. Yàlla nee na ñooñu sanucadibuhum marratayni thumma yuradduuna ila adabin azim. Maanaam Yàlla tudd na ñetti mbugal ci aaya bi. Ma waxaat ko: wa mimman xawlakum. Yàlla nee na am na yow yonent bi, yow ak sa saxaaba yi, am na ñu leen wër. Bu ne ñu leen wër nag, saxaaba yi bokkuñ ca de. Moo tax Yàlla min al aaraabi, Yàlla ni min al aaraabi, ca aaraab yi, aaraab yi mooy ñu dëkk ca kaw ga. Munafiquun, ay munafiquun, wa min ahli al madina. Min al aaraabi, ñu dëkk ca kaw ga ak ñi dëkk ci biir Madina, ñoo xam ni ay naafiq lañ. Yàlla nee na ñooña maradu ala nifaaq, ñoom dañoo tamarru, dañoo féttéerlu chronique, féttéerlu nuur ci naafiq. Ñooña Yàlla nee na yow yonent bi, laa taalamuhum, xamoo leen de, nahnu naalamuhum, ñoo leen xam, man Yàlla maa leen xam. Léegi nag shahid bi mooy sanuadibuhum, dinañu daañ mbugal naafiq yooyu. May wax nag benn saxaabi bokk ci. Képp koo xam ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom, bokkoo ci. Ña Yàllay wax mooy naafiq yi, Abdullah ibnu Ubay ak ña àndoon ak moom. Yàlla nee na ñooñu sanuadibuhum, dinañ leen mbugal marratayni, ñaari yoon, thumma yuradduuna, topp ñu delloo leen nag ila azabin azim. Ila azabin azim moom ñetti mbugal Yàlla ya, ñaari mbugal ñaari yoon.
Delloo leen nag ca mbugal mu rëy ma, te mooy lan? Mbugal mu màgg ma mooy naaru jahannam. Kooku moom kenn werantewu ko. Mbugal mu màgg ma mooy naaru jahannam, kenn werantewul loolu. Alxasanul Basri, léegi laa ko tudd sànq, moom ak Qataada Ibnu Jurayj, ay ñii may wax ni ay kàngam lañ, ay taabiin yu mag a mag lañ. Fiir dañu ñoom ñoo firee sanuadibuhum marratayni, mooy al marratul ula mooy adabu dunya, wal marratul uxra mooy adabul qabri. Alxasan Basri nee na sanuadibuhum marratayni mooy ci àddina bi ak adab. Boo demee ca tafsiru cheikh al mufassirin Abu Jaafar Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, boo demee ma aaya bi ma ngi ko fay wax. Kon sanuadibuhum marratayn, daan leen mbugal ñaari yoon. Benn mbugal ci àddina la, ñaareel bi ci bàmmeel la, yóbbul nag après ci mbugal mu mag ma, te mooy naaru jahannam. Léegi nag yow moo tax Ibnu Jarir Tabari bi mu waxee dafa taaliq ci waxu Alxasan Basri, naan ni al aglab min ixda al marratayni mooy innaha fi adabi fi l qabr, maanaam mbugal yi benn ci ñaar yooyu, benn bi mooy mbugal bàmmeel. Beneen bi nitu Firawna ya, nitu Firawna ya ñoom baleen Yàlla labalee ci géej gi ba pare, yemuñ ca de, Yàlla deena da leen a labal ci géej gi ba pare nag di leen mbugal seen bàmmeel yi. Moo tax bàmmeel, mbugalu bàmmeel nekkul mbugalu kan ma nga gas, kan moomu ñu gas, loolu taxul ñuy wax. Mbugalu kan ma nga xam ne Moustapha Diop moo dem gas ko, déedéet, waxuñu la nga gas suuf sa nga loola foofa kenn du fa mbugal, xaju fa mbugal, xaju fa xéewal, xaju fa, ab yaram moo fa xaj, jeex na xalaas. Yaram boobee du moom la ñuy mbugal wala moom la ñuy xéewale, yaram boobu yaramu àddina la, xalaas, jeex na, sax yi lekk nañ ko, kooku pour sax yi la. Léeg-léeg nag Yàlla di wan nit ki xéewal gam nekke, wan ko ci yaram, wane ko ci yaram wi. Maanaam léeg-léeg Yàlla nit ki xéewal gam nekke mu wan mandarga yi feeñ ci yaram wi, di ko wan waa àddina. Léeg-léeg mbugal mi mu nekke mandarga bi feeñ ci yaram wi, wante du yaram boobu ci boppam la ñuy mbugal. Loolu foog mu dugg ci noppi. Nit yi Firawna ya ba leen Yàlla labalee ba pare, Yàlla di ñu wax ñoom si nan la ñuy dund seen biir bàmmeel yi. Kon biir bàmmeel nekkul suuf sa, biir bàmmeel barzax la. Bu ñu waxee adaabul qabr mooy adaabul barzax, mooy adaabu al barzax. Yàlla ni waxaaqa bi aali Firawna suul azab, maanaam waxaaqa mu wàcc, mu yey, mu yey wàcc bi aali Firawna, ca ñitti Firawna ye lan suul azabu, bonu mbugal, maa mbugal mu bon. Mbugal mu bon moom mooy lan? Mooy annaaru, annaaru safara, yu'raduuna alayha, ña ngi leen cay exposé, ña ngi leen di gaaral ca safara sa. Lan mooy gaaral? Gaaral mooy lan? Boo reyee sa ganaar ba pare, boo reyee sa ganaar ba pare ñëw di ko suqi, di ko gaaral ci safara si, ngir safara si lakk dunq yi pour nga mën a suqi dunq yi. Ak tamit boo yoree sa brochette yooyu nga def ci yàpp, jël grillage bi teg ci taal bi, teg ci fourne bi, teg yàpp yi di ko wëlbati noonu, loolu mooy gaaral. Ñooñu ña ngi leen di gaaral safara si, ña ngi leen cay gaaral xuduwan suba wa ashiyan ak ngoon. Lan moo lay wan ni loolu mbugalu bàmmeel la, mbugalu bar sax? Ndax Yàlla nee na wa yawma taqumu saa. Kon nag kon saa ñëwagul. Wa yawma taqumu saa, bis ba saa di taxaw nag, Yàlla ni adxilu, dugal leen aala Firawna, nitu Firawna yi, ashadd al azab, ca gën gaa tari mbugal, mbugal ba gën a tar. Kon léegi yow maanaam safara si Ña ngi leen di jël di leen gaaral ca safara sa. Bu yawmal qiyaamee nag, Yàlla ni dugal leen nit Firawna ca mbugal ma gën a tar. Kon ñoom mbugal ma gën a tar demaguñ ca. Kon ban mbugal la nekk? Xam nga safara actuellement nii, biir safara kenn demagu fa. Léegi ay tàngoor, mbugal mu jóge safara moo leen mooy fekk si ña ñuy mbugal safara, moo leen di fekk seen bàmmeele. Bu ma nee seen bàmmeele nag, du suuf sa nga xam ne moom moo jalu noonu ca biir Almeria. Léeg-léeg nag suuf sa da koy représenté rek. Léeg-léeg Yàlla feeñal mandarga yi ni kii ña ngi koy mbugal, waaye fa mbugal may xewe dëgg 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 barzax la. Barzax nag mooy lan? Xamuñu ko, mënuñu koo xam, ndax barzax mooy barrage. Loo xam ni barrage la nag, la ca biir barrage ba xamuñu ko. Kooku moom ci aalamul xëy bi la nekk. Ku dem rek, ku génn àddina rek xam dara. Kon nit Firawna ñu ngi leen di bëggal. Beneen bi mooy, xam nga, annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiyan. Loolu moo lay wan ni mbugalu bàmmeel la. Loolu la Mujahid wax, Ikrima loolu la wax, Muqaatil loolu la wax, Muhammad Ibnu Kaab al-Quradi moom la wax. Ñoom ñëpp ñoom dañoo nee nañu aaya bi day tegtale ni mbugalu bàmmeel, day tegtale mbugalu bàmmeel, ndax Yàlla nee na wa yawma taqumu saa. Kon yawma bu saa taxawee, kon saa taxawagul, saa taxawagul te ñu ngi leen di mbugal. Léegi diggante àddina ak yawmal qiyaama la moo fi dox? Bàmmeel, te mooy barzax. Beneen bi mooy Yàlla nee na wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Allahu akbar. Almaishatu danku bi Yàlla wax, almaishatu danku bi Yàlla wax, Yàlla nee na képp koo xam da ngaa bàyyi, da nga fee bàyyi alquran ji, bàyyi fi diine ji, bu boobaa dana am dund gu xat. Dund gu xat googu azabul qabr la. Lu tax? Ndax Yàlla ne wa naxshuruhu, kon xasru amul. Wa naxshuruhu, te dañ koy pang yawmal qiyaamati ama, buy ñëw yawmal qiyaamati day gumba. Kon ñaari mbugal a ngoog. Léegi nag wa naxshuruhu yawmal qiyaamati ama moo lay wan ni loola al maishatu danku ñëwagul. Kooku mbugalu bàmmeel la, mbugalu bàmmeel la. Loolu boroom xam-xam yu baree bari loolu lañ ko firee. Léegi ak beneen aaya, Yàlla ne na walaw tara id zaalimuuna fi gamarati almawt walmalaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum alyawma tujzawna adaba alhuun bima kuntum taquluuna ala Allahi gayra alxaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Aaya bi moo gën a leerati. Yàlla nee na boo gisoon, yow ki may waxal, boo gisoon keroog, boo gisoon yéeféer yi buñ nekkee ci manditig dee, buñ nekkee ci sukuraatu dee, wal malaikatu baasitu aydihim, malaaka yi di xëcc, di tàllal seen loxo ngir lan? Ngir jël ruum, di jël seen ruu, naan leen axriju, di wax ak ruu yi, axriju, génnee leen anfusakum, seen bopp. Ndaxte yéeféer bi buy dee, ruu gi du nangoo génn, ndax xam na li koy xaar. Malaaka mi day dugal loxoom, génnee ko, génnee ko force, bif ko mu génn. Malaaka yi naan leen al yawma, tey jii, leen tegal sa baaraam ci kalimatu baatu tey. Al yawma, tey, tujzawna, lañ leen di fay azabal huun, ci mbugalug doye dal. Kon tey, xam nga tey la, tey la leen, xam nga yawmal qiyaama kon ñëwagul tey, ndax Yàlla ne na yéeféeri buñ dee mala bu fekkee dem nañ bay dee, nekk ci sukuraat, malaaka yi fekk leen fa naan leen génnee leen seen ruu, tey jii lañ leen di Lan la di mosal mbugal tey? Maanaam yéeféer bi fam deewee, bis bam deewee, bisam foofu la, bis boobu la mbugalam di commencé. Loolu lan la mbugalu bàmmeel? Parce que yowmal qiyaama ñëwagul, yowmal qiyaama ñëwagul. Amma xadis moom, xadis wala xaraj. Li ñëw ci xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yaa Aïcha, inna azaba alqabri xaqun. Yonent bi nee na: Aïcha, mbugalu bàmmeel lu am la, mbugalu bàmmeel lu am la. Yéeféeri keroog ba ñu occupé Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi gazwatu Xandaq, ba Yonent bi amul sax pour dem julli ji, mënta julli fenn parce que ñi ngi ko tiim ak ay fet. Yonent bi daal leen di ñaan Yàlla, daal ni: mala allahu buyutahum wa quburahum naaran, mala allahu buyutahum wa quburahum naaran. Yal na Yàlla feesal seen kër yaag seen bàmmeel ya safara. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy julli, Aïcha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yani anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yad'u fi salaa. Yonent bi mosaan julli danaan: allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati almasih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat. Waaw, Yonent bi daana wax ni ci ñaanam: allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalu bàmmeel. Yonent bee ko wax, moo ko daa wax sallallahu alayhi wa sallam. Romb na ñaari nit ñu leen di mbugal ci biir bàmmeel. Yonent bi ni ñaar ñii de ñi ngi leen di mbugal, wa yu'azzabaani wa ma yu'azzabaani fi kabir. Ñi ngi leen di mbugal de, te mbugal mi mbugaluñ leen sax ci lu rëy rëy. Kenn ki bu masaan tuur ndox du ferlu, du fa toog ba tuur ndox mi, ba ndox mi wow koŋ, ba nga xam dara génnatul, mu soog a dem, daawul xaar loolu. Keneen ki nag daf naan rambaaj. Kon loolu moo lay wan ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mi ngi ñuy wax maanaam ak mbugalu bàmmeelam, maanaam mi ngi ñuy wax maanaam amul mbugalu bàmmeel, maanaam Yonent bi mi ngi ñuy wax mbugalu bàmmeel am gim am laay wax. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko wax. Nit ki buñ ko dee laaj ci bàmmeel, buñ ko laajee ba pare, xam nga yaa ngi dégg waa ji naan malaaka yi nuy ñëw fa, nan lay ñëwee foofu de? Yow biir armeer yi malaaka dafa xaj ci almeer. Malaaka muy ñëw di la laaj dafa xaj ci biir almeer, ci biir bàmmeel da ko xaj, dafay xaj. Du ci almeer yi la ñuy laaja, la fa ñuy laaja Yàllaa ko xam, barzax la. Yàlla nee na: wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asun. Barzax boobu fan la? Nekkul bàmmeel yu ñuy gis de. Lii ñuy suul, lii lu tax ñu fay suul yaram bi ci bopp la ñuy bañ mu yàqu. Maanaam sharia daaj ñi yoonalal buñ suñ néew ñu koy suul, buñ ko suulee pare nañ ci. Li ci des mooy di ko ñaanal Yàlla. Léegi nag yéeféer bi buñ ko laajee, buñ ko dee laaj, di ko laaj, tontuwul liñ koy laaj, muy wax wax yoo xam ni wax yu jaxasoo. Yonent bi nee na: fa yujiibu, fa yunaadi munaadin min as-samaa an kadaba abdi fa afrishuhu min annaar waftaxu lahu baaban ila annaar. Maanaam jullit bi, yéeféer bi, buñ ko laajee ba liñ koy laaj lépp du ci tont dara, Yàlla daa di woo, daa di woote ci as, maanaam woote bu jege ci asamaan ni Yàlla sama jaam bii fen na, Lala leen ko ak laytaay mu jóge safara, te ngeen ubbil ko bunt boo xam ci safara la jëm. Léegi nag bu ko defee nag mbugalu safara di ko fekk si, Yàlla na ci Yàlla musal. Par contre naka noonu jullit bi tamit dañ koy ubbil bunt mu jëm ci àjjana. Léegi xéewalu àjjana di ko fekk. Loola kay ala kulli xaal, mbugalu bàmmeel ak xéewalu bàmmeel, adilla yi mi ngi ni gàññe ci Alquran ak sunna. Wallahu aalam.